Ñàkkum xëy ci ndaw yi, nanu créer entreprise, xëy na du ñàkk ak tan am ci ñenn ci askanu Sénégal. Seen xalaat ci agressé geeg rotal bakkan yi, ci micro Astou Mbène Thioub ak Aliou Mbaye.
May ne est-ce que doonul crise? Parce que mbir bi doy na waar ba nga xam ne ni tey képp kuy dox si sax ci mbedd mi doo da ngay ragal, moo xam ci suba si la wala moo xam ci guddi gi la. Parce que suñu gisee, vu l'actualité, bu ñu gisee temps yi passé ñaari nit ñu jotoon faat HLM Patte d'Oie ak fii nii Point E, mooy wane ni que instant nii moom insécurité bi doy na waar ba nga xam ne ni jéggi na dayoo, ba yaakaar naa ni nguur gi war na ci mën a jël ay matuwaay. Loolu la, parce que je pense que instant yi tamit conjoncture bi ñuy dund nii, manque d'emploi bi, peut-être loolu mooy pousser tam yeneen jeunes yi, misère bi ñuy dund. Bon, au niveau, bon, du ma wax ci banlieue bi kese, mais aussi peut-être tey am na yenn quartier fii nii yu nice fii yi ñuy wax nii ay peut-être ay point affaire yooyu noonu, yaakaar ni peut-être foofu noonu c'est des milieux chics, mais teewul du ñàkk tamit foofu noonu am na ñu fay souffrir. Donc man je pense que tey misère boobu noonu jeunesse bi nekk di dund, nga gis koo xam ne mu naroon liggéey, mënul am liggéey, këram ñëpp kenn kenn liggéeyul, peeram meeram ñëpp seen doole néew, moom amul si lu muy jàpp, jàng na ba sonn, xamul fu muy teex taxaw. Bon, benn instant nii su àndul ak sagam, àndul ak Yàlla, mais ci mujj def ñaawteef rek boobu rek lay def, dem jëli gànnaay taxaw ci tali bi jéem a faat.
Mais man je pense que ni affaire bi problème état bi la. L' état est le principal responsable. Pour man, bu ñu dolli woon liggéeyu xale yi, yokk emploi des jeunes, xëy na kon ñoom xale yi seen xel sax dem ci affaire violence, kon nañ am yeneen préoccupation. Pour man dañu war a réveiller les entreprises mortes du Sénégal, recruter plus de jeunes, nga xam ni emploi bi dina occuper jeunes yi ba nga xam ni du ñu am beneen souci daal. Pour man daal violence bi c'est la pauvreté. Yow boo gisaan ku rey nit sax da ngay tiit, mais à travers nu ñu koy waxee ci les médias, l'internet en général, je peux dire la mondialisation moo tax ba léegi dañu perte suñu culture. Dañu, je peux dire que dañu déraciné wu en quelque sorte. Mais daal li ma gën a wax daal mooy violence mooy c'est l'état qui est le principal responsable. Bu ñu réveiller les entreprises mortes du Sénégal, tuqali nga xam ne na mën jël plus de jeunes, parce que chômage des jeunes dafa bari trop trop trop.
Agressé nañ ma yaa ay un an yooyu, 2 ans ci kanam, côté rond point Liberté 6. Ma wàcc liggéey, ñu agressé ma. Biñ may agressé, waa ji daf ma dab si tali bi, ñëpp di ma gis, rapide encerclé ma ak benn particulier ak taxi, mais kenn intervenirul. Waa ji dafa xëccanteeg man, laaj ma sac bi, ma bañ. Mu ne ma jox ma sa sac, ma bañ, ma bañ, ma bañ. Ba ma sampee paak bi nag, ma xam ne pexe amul, ci laa ko jox sac bi. Ba ma ko joxee sac bi, waa ji daw, ma topp ci ginnaawam, jotuma ko, ma dellu si la gars yi yëpp wàcc seen oto di ma laaj ndax gaañu woo, li nga def wóoru, li nga def wóoru. Pour te dire que fii Sénégal, bu ñu lay rey sa nit ñi duñu intervenir, kenn du la faale. Nit ñi nag dañoo sonn, nit ñi dañu amul lu ñu jox nit ñi, dañu war a xam ne ñëpp a sonn, fépp moo metti. Yaa ngi dégg, ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey di jàng sax amuñu, à plus forte raison koo xam ne da ngay toog di tëdd di yeewu. Ñoom li ñu bëgg dafa yomb, xëy ñu gontuwuñu, nanguwuñu sonn, nanguwuñu def dara. Y a pas de sot métier, nañu liggéey daani seen doole, mais lii dafa yomb. Mais buñ ci defee kuñ ci jàpp rek ñu rey ko, dinañ bàyyi lii. Nit ñi ñoo sonn si boppam, dee nañu.
Te man solution ma gis mooy ku nu kuy agressé ñu jàppale rey la rek. La loi du talion, nga rey œil pour œil, dent pour dent. Buñ ko defoon, je pense que dina jeex, parce que dëkku naar yi ku sàcc ñu dagg sa loxo, moo tax sàcc du fa gaaw, wala booy sàcc étranger ngay doon. Mais lan moo tax nit ku ànd ak jabaram di doxantu, gars yi jàpp ko rey ko? C'est vraiment loolu dafa triste quoi. Da pare je me dis que dafa am volonté manifeste population yi pour bañ a boole nit yi. Da ngay nekk ak benn nit sa koñ, sa ami d'enfance sa muy agressé, moom doo ko dénoncer police, ngeen bàyyi ko, wala sa doom di agressé di sàcc nga koy bàyyi, noonu lay dem dem rey nit. Mais ku rey nit ñu rey la. Def dara ba pare da ngay si koñ bi la ñuy dëkk, da ngay xam ne kii si koñ bi la dëkk, moom mooy agressé waa koñ bi. Est-ce que c'est normal? C'est pas normal du tout.
Mu nekkoon mbokk yi xalaatu askan wi, ñenn ci ñoom ci wàllu agression yeeg li ci mën a doon pexe ci seen gis-gis, waaye wax ji benn la, sonn nañu, wàllu xel it benn dalatu ca, ndax daanaka boo yónnee sax sa doom guddi gi sa xel dootul dal. Ak ñun commissaire divisionnaire Alioune Ndiaye, mon commissaire, ñu ngi lay dellu ziar, rafetlu sa teewaay.
Maa ngi leen di gërëm, di nuyu seen téléspectateur.
Aha, askan wi buñ ne wàllu agression, police la ñuy njëkk a yaakaar. Xam nañ ne naam sas bu diis la ci yéen, waaye jamono yi lan ngeen mën a wax askan wi ba xel yi dellu si, ñu ànd ak dal?
Waaw, di massawu d'abord ñi nga xam ne ñoo ci am ay tolof tolof, ay gaañu gaañu, et di jaale également ñi nga xam ne seeni mbokk dañ ci ñàkk seen bakkan ci fan yi ñu génn, di bokk ak ñoom naxar wi. Agression yi, violence bi ci biir société sénégalaise, ñun neen la suñu biir, ñun ñoo am suñuy jikko yu yàqu ba indil ñu melokaan woo xam ne xamuñ ko woon, wala boog doon na fi tumuranke, muy violence. Léegi dañ demaat ba dellu si ci waat. Fi mu ne activité bu ñu sénégalais di def rek, activité bu mu munti doon, moo xam ci religion, Moo xam ci sport, moo xam ci njàng mi, moo xam ci politique bi ak lu mu mënti doon rek, violence daf cay feeñ.
Dëgg la.
Violence boobu di ci feeñ, di yóbbuwaale askan wi yëpp, ñëpp nangu ko sax ci biir quartier yi, ba tuddee ko ay tournant small, bu ñu footballee ba pare raasaat mbedd mi, lu ñu romb jël, ainsi de suite. Dafay dem ba dafay nekk benn genre permission bu ñëpp am. Donc ki nga xam ne ci samba boy la, moom dafay profité ci loolu, saa yu amee rek mu jóg jël paakaam wut lu mu am. Kon yomb na. Dafa dem ba lëmbaaje xelu nit ñi, nit ñi ragal, jële ci ragal goo xam ne su lëndëmee tuuti, soo yëkkatee yet sax wala bant ne nit jox ma rek mu jox la. Alors loolu nag bu fa dëkk demee, bu demee ba tollu foofu, yëf yi dafay xaw a doy waar. Mu daal di nekk mbir moo xam ne pour xeex ko du doon yëfu kenn rek, mënu nekk yëfu police rek. Day nekk yëfu police ak askan wi, ñu lëkkaloo, jàppalante, fexe ba xeex loolu, jële ko fi.
Lu ngeen di xaar ci askan wi? Parce que yéen ci yéen lañu xaar daan yeeg ragal ragalaate gi tiitalaate gaa yi dellu ginnaaw. Yéen lan ngeen xaar ci askan wi ñoom?
Waaw, xam nga police moom mooy doole état bi. Moo yor doole état bi. Mais police ginnaaw mënul fu ne mu ne fa. Ginnaaw citoyen bu ne ñu teg fa benn alkaati, puisque lim bi matewu ko. Même bu ko lim bi mate woon, liberté mayewu ko, alkaati citoyen bu ne alkaati topp ko. Donc nit ñi ñooy mottali fi alkaati amul, nit ñi ñoo fay mottali. Waa ji wax na ko sànq ci reportage bi, da ngay dëkk ak nit muy agressé, mu soit mooy sa doom wala sa cousin wala ku mu mënti doon wala rek muy dëkkandoo, nga gis xam activité am, xam ne day jaay drogue, xam ne day agressé. Gis nga ko sax muy agressé, mais doo ko boole. Suñu waxee nga ne sama yoon newu ci, wala ah jullit laa, du ma dugg, du ma wax lu sama yoon newul. Or loolu ngay bàyyi ci sa koñ, su màggee ci sa kaw la jëm wala ci sa kaw njaboot, n'est-ce pas? Beneen bi da ngay gis léeg-léeg daana am police di wàcc def descente ci quartier pour jàpp samba boy, population bu génn xeex ak ñoom, jàppale samba boy ba, wala parce que day joxe xaalis, wala parce que seen kër am nañu doole, am nañu tur ci quartier bi. Gis nañ ko ba tàyyi, am na fi benn policier boo xam ne balu fital moo dugg ci tànk bi ba tànk bi noonu lañ ko daggee. Pourquoi? Parce que fii ci benn quartier fii, bëgguma tudd tur, la doon xeex ak benn samba boy, nit ñi di ko seetaan ba ñu xëccoo fital bi, bal bi noonu la ko duggee, noonu la yàqee tànkam.
Waaw.
Bari na ay exemple yu ñu ci mënti joxe, yu ñu ci mën a joxe. Moo tax ma ni il faut que population bi jàpp ne police bi seen bos la, du police su keneen, du police su ministre de l'intérieur, du police su président de la république, du police su directeur général bu police. Police su askanu Sénégal la. Loi yi nga xam ne moom la police di doxal, askanu Sénégal ñoo ko votelu seen député à l'Assemblée. Donc askan bi ñoo mën a jàppale police ñu réussir seen mission. Suñu toppee ci police di leen acculer, police bi baaxul, police bi lii, police bi lële, parce que damay seet léegi discours yi dafa yomb. Koo waxee mu ne police formation bi baaxul, police c'est des corrompus, police lii, police lii. Dafay dem ba mujj gi sax al xale bu ndaw sax dootul considérer police.
Dëgg la, banalisation bi yow tam da nga ciy participer.
Dëgg la nag que ñun, waaw, ci suñu biir am nañu lu ñu war seetaat, am na lu ñu war defaat. Mais boo ko seetloo fan yi te at yi ñu génn, def nañu statut bu bees, te am na yu bari yu ñu soppi suñu biir. Ba ci formation bi, bu doon def benn at, léegi 2 at lay def. Ba ci recrutement bi, ku ñu naan recruter ak certificat d'études primaires, léegi brevet lañ lay recruter. Donc yooyu yëpp ay jéego la yu ñu def pour gën a améliorer.
Mu des moyens yi également, parce que moyen police bu amul moyen naam du benn, mais États-Unis boo fa demee yow da ngay mel ni alkaati yi ay garab lañ ci mbedd yi, da lay sax loolu lay njëkk a yéem. Yéen amu leen moyen yooyu, da ngay woote police, agression am, bëgguma tudd benn police, benn commissariat, mais dañ lay wax carrément ne amuñu oto wala bi fi war a ñëw newu fii, amuñu essence extra yóbbu tuuti.
Waaw, loolu muy wax ju ñu rafetluwul, muy wax ju sax normalul, wax ju ñaaw. Kooku directeur général da koy naqarlu, ñëpp dañ koy naqarlu, puisque police teguñ ko fi pour mu naan aw ñu moyen. Da nga war a wuti moyen. Su citoyen bi bu jaaxlee woo la, yow li nga war a def mooy fexe ba defal ko moom, fexe ba wut solution. Te du yow mi ñu woo yaa war a wut solution. Am nga kilifa, buñ la woowee, woowal sa kilifa wax ko, moom dana xam nu muy def ba loolu intervention ñu def ko. Voilà.
Spontanéité bi, c'est-à-dire que li ma doon wax benn yoon ci rajo bi RFM, police normalement dafa la war a jural karange, mais Sénégal boo ne alkaati fit yi day dem, loolu aussi mënuñu jëm a jubbanti tendance boobu.
Voilà, loolu ci lañ nekk. Boo gisee comme nii ñuy def léegi nii man,
Ndax dóore geeg torture rek léeg-léeg aussi dañ ko dafa ne.
waaw, léeg-léeg comme li may def nii, souvent télévision yi, rajo yeeg yooyu, fu ñu ma invité man nangu dem, kilifa yi nangu maa bàyyi ma dem waxtaan ak askan wi, waxtaan ak nit ñi. C'est pour rek nit ñi gën a miin, gën a xam, gën a dëfal wan nit ñi ne police bi ñoom ñoo ko moom. Foog nit ñi nangu ne ñoom police bi ñoom ñoo ko moom. Di dem ci police di wax ak ñoom, di saafonte ak ñoom. Pourtant ñu ngi koy def. Mais dafa des peut-être ci comme ni nga ko waxee rek, kóolute gi nga war a am. Moo tax directeur de la sécurité publique mi ngi taxawal jamono yi, fan yi, benn Opération.
Ay ndaje pour
Ay ndaje opération sax. Boo xam ne de grande envergure. Boo xam ne daf koy tuddee kóolute. Yokk kóolute wala dëgëral kóolute wala delloo si kóolute, mais en tout cas ci kóolute la koy teg comme thème bi.
Bi ma déggee opération, nga baal ma, dama foogoon da ngeen di dali ci kaw Samba Boy. Opération d'abord boobu man bi ma yitteel mooy dal ci sàcc su bon seeg agresseur yu bon yi.
Mooy loolu opération boobu ci loolu la jëm. Dal ci kaw samba boy yi ba ragal ge tiitaange gi ñu yóbbu ko seen biir.
Et de façon pas continue xëy na, mais ñu bañ ko def ay de façon sporadique yi yëg tey toogaat ab diir, nan fexe mu xaw di.
Waaw, xam nga dafa nekk lu xaw doy waar tuuti. Soo nekkee ci réewu liberté, dafay am ay moment yoo xam ne foog nga bàyyi nit ñi ñu libre tuuti, dund seen dund. Bon, du caagéenu nag da ngay teggi sa loxo rek dem tëdd nelaw, mais di continuer di surveiller, di continuer di xool. Mais ni ñu ko daan defee démb ak bërki démb, di def ay opération de grande envergure, def sax di ci invité presse bi parfois ñu koy couvrir. Dinañ ci delluwaat. Parce que comme ni ma ko waxee rek, yëf yaa ngi bëgg a egg foo xam ne fi mi ngi bëgg a jéggi dayoo.
Mu ngi jéggi dayoo.
Te nit ñi fi ñuy xaar foog ñu tamit ñu wuyu si leen fa.
Aziz.
Waaw, commissaire Alioune, doon la jaajëfale. Man dama am ay laaj yu ma bëggoon a samp jëme ci yow. Bu njëkk bi moo di du sax yéen police, mais boobu ministère de la justice la, ci wàllu ñi nga xam ni dañuy dem ba caag ñu génn leen prison, ni grâce présidentielle la ñu génne leen. Est-ce que ci seen enquête ak nit ki ni mu mel, ci ni mu tooñee askan wi, du ngeen ci boole ñu tegtale ni kii ak lu mu mën a am waroonu tun koo bokk ci ñu nuy gracier? Ba mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi ci des, commissaire, moo di seen diggante ak alkaati yi ngeen di jël léegi. At yi paas, fan yi passé, dégg na ni alkaati yi doon bokk ci ay gang. Mu mel ni ci recrutement bi kon am na lu nu war a seetaat ci jikko ki ñuy jël ba tàggat bi, parce que tàggat bi mën na bañ a andi jikko joo xam ni waa ji daf ko indaale. Loolu daf ci am solo. Fi may jaaxale nag mooy li ñuy wax les droits de l'homme, parce que alkaati bu njëkk dañ ko daan ragale ci boo bu mébee wala mu xër wala mu am taxawaay. Mais léegi dañu gis ni ci wàllu ñi ngay jàpp sax di ñëw, ñi ngay jàpp ñuy woyu samba boy ñoo naan la boo ma defee lii, ba ma dinaa def lii, parce que xam naa sama droit emal fii, parce que lii laa war a def. Ci xam droit de l'homme yooyu, est-ce que nekkul loo nga xam ne am na foo xam ne daf fi xaw a freiner tout un peu action police?
Waaw, jërëjëf Aziz. Li nga jëkk a laaj muy problème mu droit de l'homme, pardon, problème grâce yooyu, mënuma ci tontu parce que du suñu liggéey ñun. Bon, li ma ci xam rek mooy grâce présidentielle, loi bi moo ko may président. Mu am sañ-sañu ku ñu tëj mu baal la. Baal ga nag dafa am ci ay charte yu ñu koy teg. Parce que administration pénitentiaire dinañ bokk ca liggéey boobu, ndax ñoom ñoo lay garder ci prison yi, ñoo mën a xam yow noo mel ci prison bi. Ministère de la justice ñooy gérer boobu affaire, am na direction de la grâce. Donc ñoom boo leen gisee dinañ la wax expliquer, mais li wóor ba wóor mooy lu ñu prévoir la, parce que nit ki tamit doo ko jël rek éliminer ko ci société bi. Dañ koy jéem a récupérer ndegam mun na ne léeg-léeg nag mu échec, n'est-ce pas? Alors côté bi beneen bi muy formation bi nga waxoon sànq.
Formation bi.
Ah.
Policiers yi nekk ci ba ga nekk biir police ba pare.
Ah voilà, d'accord, voilà problème policier yu bokk ci gang. Bon, xam nga tamit comme ni may wax rek, police su Sénégal la. Ci biir société sénégalaise la ñuy jëlee nit ñi, di leen solal alkaati, di leen jàngal, di leen tàggat. Léeg-léeg tàggat bi jàpp ba mu doon alkaati bi vrai, léeg-léeg tàggat bi mooy la koy moyloo, léeg-léeg day doon sax ci jikko nit ki mooy dëgër dëgër goo xam ne du neex a dindi. Et foo dem di nga fekk li tubaab di wax brebis galeuse. Du ñàkk. Mais li am solo mooy boo jëlee lim bu takku ci alkaati, lañ cay mën a jëlee muy pombiteer bu bon bi, lañ cay mën a génne du bari, lu néew lay doon. Bon, léeg-léeg dinañ daje, bon, ni ngay gisee enseignant bu def musiba ci liggéeyam, gisee ko docteur bi def musiba ci liggéeyam, gisee ko beneen xeetu métier bu mu munti doon, journaliste et tout def ko loolu, noonu nga mën a gisee policier également bu def musiba ci liggéeyam. Mais na doon rek ne ci biir police amul benn système bu nu teg boo xam ne dafay aar ñooñu. Au contraire, dañu war a teg ci biir police, te loolu moo nekk système boo xam ne képp ku dëng wala ku bëgg a dëngal, système bi dal sa kaw, ñu génne la mbaa ñu jébbal la yoon, ñu atte la. Ba bu yàggul tëj nañ fi ñaari alkaati. Bugguma sax dugg ci domaine boobu parce que domaine justice la, mais xëj na sax bu doon yeneen dëkk duñ leen tëj. Xëj na laa wax, bu doon yeneen dëkk sax peut-être duñ leen tëj.
Waaw.
Am na yeneen alkaati, man bari na alkaati yu ma xam yu bari yoo xam ne génne nañ leen ci corps bi ndax situation yu ni mel.
Summi leen.
Voilà, summi leen, ñenn ñi sax ñu tëj leen kaso, bari nañ.
Jërëjëf. Moo commissaire, waxtu bi dab nañu, waaye xëy na askan wi rek tiitu leen ak fayonte am.
Am nañuy xalaat ay brigade toog aar seen bopp ñoom it, ndax ñàkk néew moyen police wala lim bu mate. Est-ce que askan yi foofu amoo loo leen di jox ne ay conseil, parce que nag ku gisul pexe nag wutal sa bopp pexe?
Waaw, El Hadj Assane, maa ngi lay gërëm ci boobu question, parce que loolu gën bokk na ci li gën a tax ma ñëw. Il faut pas que dëkk bi nit ñi yaakaar ne ñoom ñoo war a jóg fajal seen bopp. Loolu su amee rek dugg nañ ci musiba. Moo boobu moo raw situation bi ñuy vivre tey. Agression yi booboo ko raw.
Dëgg la.
Pourquoi? Parce que ki bëgg a fajal boppam, est-ce que dañ ko tooñ? Est-ce que dëgg la ne dañ ko tooñ? Ki mu ji joxoñ ne moo ko tooñ, est-ce que kooka la? Njuumte mën na am. Nga dal ci kaw ko deful dara, dóor mu dee. Njuumte mën na am, wala bokk soxor mën na am, nga xuloog nit mu génn nga yuuxu ko, sàccee ñu rey ko. Mën nga dóor nit moo tooñ sax, ñu dóor ko mu dee, mbokk ya mer jóg ñoom it fayu. Mu indi reyante ci biir ko gox yi.
Dëgg la.
Donc loolu nekkul loo xam ne lii war na mën a nekk ci dëkk. Nit ñi nañu delloowaat seen xel, xam ne réew mi réew mu ñu organiser la, réew mu am justice la, réew mu police nekk, gendarmerie nekk fii, sapeur pompier yépp lu fi war a nekk mi ngi fi. Nañu fexe ba ku nekk rek jox sa jouer sa rôle. Police jël nañu engagement, jël Pastef, taxawaat gën a dëgëral taxawaay bi, jël ay matuwaay yu mat sëkk pour xeex loolu, na leen population bi jàppale. Loolu moom mooy li directeur général bëgg di ko ñaan, loolu mooy li ministre de l'intérieur bëgg di ko ñaan. Ci la ñu ñaax aussi alkaati bu ne fa nga ne nga góorgóorlu ba li nga war a def ci biiru agression mbir moomu, ñu fexe ba mu dellu ginnaaw.
Te it ngeen, c'est vrai que alkaati yi ñeme ko baaxul, waaye ngeen woyofal tuuti kanam yi, parce que bu ñuy xastaane rek kanamu alkaati yi ñu baal ma.
Waaw, loolu tradition la, tradition la. Léeg-léeg sax day baax nag sax, parce que Aziz mi léeg-léeg ma xool ko kii.
Waaw. Waaw, am na ci solo.
Waaw, doon na ma bëgg a agressé benn bés.
Information baa ngi noonu mbokk yi, Abdou Aziz agresseur la. Commissaire Ndiaye ñu koy gërëm bu baax. Yéen kaay Mamadou Mouhamed Ndiaye.